Franc te Franc laay jox favori.
Lan moo tax ngay jox Franc favori?
Parce que 14 combats, 14 victoires. 14 combats, 14 victoires. Te saa boo waxee ne Franc tey mu dee, mu génn ci.
Mu génn ci.
Waaw, mën naa ko jox favori, mais ki muy bëreel da ko ëpp ndox tu bëre.
Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène dafa ëpp Franc ndox tu bëre.
Mais guddi yi ñu toll nii, Eumeu Sène ak Ama Baldé bi, kan moo gën a, maanaam Eumeu Sène bi bu war a bëre Franc, Eumeu Sène mi ñu gis nii ak Franc bi ak Ama Baldé bi Franc daan.
Waaw.
Ban adversaire mooy gën a coriace ci Franc?
Ban adversaire?
Waaw, maanaam tey Franc ak Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène, xam nga moment bi, macha Allah, état de physique bu normal la.
Waaw.
Ama Baldé bi bëreeg Franc ak Eumeu Sène mii war a bëreeg Franc, kan moo gën a coriace?
Eumeu Sène.
Kon Franc lan moo war a nekk taxawaayam ci combat boobu? Ban changement la war a am ci ñaari préparation yi?
Respecté Eumeu Sène, xam ki muy bëreel, xam ni moom fooram. Xam nga mbër mu ne dafa am foor ci làmb. Franc fooram dëbb naax la de, bu naaxul du bëre. Keroog bi mu naaxee Ama Baldé, làmb ja dafa jeex de. Te man waxoon naa Ama Baldé, boo nelawee ba Franc naax la, da ngay ñàkk de. Te bi mu ko naaxee, làmb ji dafa jeex. Te naax boobu Franc di def, Eumeu Sène da koy njëkkanteeg moom, parce que kenn dàq ko naax ci làmb. Boo déggee ma ne la Franc, Eumeu Sène da ko ëpp ndox tu bëre. Mais Mor Kassé, Eumeu Sène day takk di bëre, day naax di bëre, day caxabal di bëre.
Waaw.
Day wéeru di plaqué. Ndoxtu yu bëri yi nekk ci
Day jël tànk di bëre, day def lépp. Eumeu Sène lépp lay bëre.
Day bëre tànk.
Lépp lay bëre.
Daanaan la. Léegi nag Franc, il faut mu jéem a respecter Eumeu Sène. Xam nga tey jii bi ñu demee ci face to face bi, boo xoolee ci communication bi rek, Eumeu Sène daf ko gagné foofu ci communication bi. Waaw, keroog li Franc communiqué dara baaxu ci.
Dafa réer daal ci communication.
Non, dafa réer, non, dafa réer ci communication bi. Waaw, mais Eumeu, boo xoolee bu ñëwee, Franc bi mu ñëwee, boo xoolee Modou Lo lay sàkkatoo ci biir face to face bi, mais Eumeu danaan ko baa déedéet, du ma yaa, du maag, du yaag Modou Lo, maag yow la.
Teel koo libéré ne ko waaw, moo ma daan ñaari yoon, d'accord naa.
Waaw, ne ko moom ma daan ñaari yoon, d'accord naa, waaye ki ko daan ñaari yoon maa ko daan.
Maa ko daan.
Waaw, moo tax làmb dafa doy waar.
Waaw.
Te dëgg la, Bombardier ñëw daan Modou Lo benn yoon, Eumeu Sène ñëw daan Bombardier ñaari yoon.
Te su bëgg waa kër Modou Lo yi ñu bëri dañoo mer ñëw fii naan non, Eumeu Sène na bàyyi Modou Lo, may leen Eumeu Sène tudd Modou Lo de. Franc moo tudd Modou Lo. Waaw, Franc moo
Franc moo tudd Modou Lo, Eumeu Sène moo xam nga loolu moo lay wan ne làmb dafa doy waar. Mais Eumeu Sène mbër bu ko ci respecté wul, làmb laa lay wax nag, waxuma ay waxu far, làmb laay wax. Xam nga wax naa la qualité yi nga xamante ni moom moo nekk ci Franc. Xam nga boo yi nekk ci lutte, boo yi jóge ci lutte simple bi, dañu lëmbi lutte avec frappe bi, te ñu boo moytu ñoom ñoo koy mujjee, muy Franc, muy Reug Reug, ah booy Zambala mi nga xamante ni tey jii booy yu bëri ñemewuñ ko jël.
Ñoom Doudou Sané, ñoom Serigne Ndiaye.
Ah, ay Doudou Sané, ay Serigne Ndiaye, ñooñu ay champion lañu yoo xamante ni dañu bokk ci làmb.
Tony Junior mu ngi ñëw, ñoom Ngañ Sène.
Gis nga Tony Junior bi jël ke bërki démb, ah, 15 millions yi arène nationale, mais booy boobu dañ ko war a bàyyi xel.
Tony Junior, waaw.
Ay Ngañ Sène, booy yooyu dañ leen a war a créer, dañ leen a war a tëggal ay ci lutte avec frappe bi. Mais pour ñu am combat ci lutte avec frappe bi, c'est tout à fait un problème.
Mais lan mooy problème bi? Lan moo tax ñoom pour ñu bëree foofu, benn parenthèse bu ndaw, après ñu ñëw si Eumeu Sène tëj ko, lan moo tax foofu ñoom ñi am difficulté? Lan la? Maanaam mbëri leen làmb booleel ñu nekk fii la, ñoom ñoo leen di moytuloo gars yi, seen adversaire, staff yi ñoo leen di moytu wala lan la, wala promoteur yi sawar?
Non, parce que dañuy am problème mu adversaire la booy di am. Gars yi dañ leen a ñemewul. Zambala ngi nii, amul ku ko gën a doon ndaanaan, amul ku ko dàq bëre, amul ku ko dàq mobiliser. Bu génnee ànd ak waa mbaaw, tribune am day fees dell. Mais lan mooy problème bi? Adversaire buñ ko jox mu delloo avance bi, parce que bëre ba nekk ci ñoom la. Mais Tony Junior day mobiliser, ndaanaan la. Mais am na benn boy bu naan Mbaye Diop Palmarin. Mbaye Diop Palmarin.
Mbaye Diop Palmarin.
Mbaye Diop Palmarin, mais booy boobu ndaanaan la, dafa mën a bëri, mais problème combat la am ci lutte avec frappe bi. Am na benn booy bu tudd Sini Barñi.
Nekk Bargny. Boo yooyu yëpp ay champion loo xamante ni dañoo bokk ci làmb.
Bargny champion la.
Waaw, kenn gënu ko doon champion. Gis nga boo yooyu bu ñu amoon ku leen jàppale, dimbali leen, boole leen ci lutte avec frappe bi, di leen wutal ay combat, wallahi azim, du yàgg dara, champion bu mag mën naa génn foofu. Waaw, parce que booy compétition yi aussi, quoi qu'on puisse dire, du benn, parce que booy dañuy compétir chaque dimanche, samedi, dimanche, vendredi, fu mbappat am booy ñi ngi fa.
Dañoo pare de, physiquement moom dañoo pare moom. Ku ci summeeku, macha Allah. Waaw.
Waaw, dañu pare fépp, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ah, ay Cheikh Tidiane, ordinateur, champion yooyu, ñu bàyyi leen xel. Ci làmb la ñu bokk. Waaw, fi ma doon waxee ci Eumeu Sène nag ak Franc, mooy Franc na respecté Eumeu Sène, xam ne dafa am adversaire boo xam
Mais respect bi, ban genre respect la koy jox? Ban genre respect? Maanaam ci naka, ci façon communication bi, préparation lamb ji?
Non, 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 ci communication beeg préparation lamb bi, ñu bañ ko gëmloo ni waa ji yaa ko ëpp doole rek, mu ñëwaale loolu, ñëwaale fuggu. Franc dafa am benn
fugg. Franc ni muy def nii baax na, maanaam jéem a wax loo Eumeu Sène, donte keroog ñu bëri dañu gis ne Eumeu Sène moo gagné communication bi. Parce que Sa Thiès, dama seetlu combat ma Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa nekk à l'aise de trop ci préparation yi, amul benn, psychologiquement Eumeu Sène da kenn déstabilisé wul benn yoon, amul benn benn jafe-jafe quoi.
Non, non, moom dafa surux ci piège am, ci communication bi dafa surux ci piège am. Boo déggee man la nag, il faut mu respecter Eumeu Sène. Mor Kassé, il faut mu respecter Eumeu Sène sur tous les plans. Mooy respecter ko ci communication bi, respecter ko ci bëri bi. Te Franc li muy def baax na de, man dàquma lool de. Dàquma lool de. Ci communication bi, jaay làmb ji, jaay combat bi. Boo xoolee Franc Ama Baldé, mais seen communication moo jaay bés bi, moo jaay làmb ji. Xam nga, Franc mën na la bañ a dépasser, mais des fois communication bi day des tuuti, comprendre nga? Mais respect bi ci biir géew, Eumeu Sène du mbër moo xamante ni da ngay ñëw taxañ ko dem sa yoon. Du mbër moo xamante ni sa waay da ngay ñëw jàkkaarloog moom, arbitre bi génn seen diggante, Mor Kassé, nga ne fu mu nekk danaa ko jëli.
Ma fekk ko.
Waaw, foofu laa waxee ni Eumeu Sène, il faut Franc respecté ko, Eumeu Sène tamit mu respecté Franc. Bu juumee ba naan dafa ñëw pour corriger booy bi, non, mën naa juum parce que Eumeu Sène mën na am mbetteel bu rëy, mais dal na ko ci contre Tapha Tine. Dafa ñëwoon pour corriger Tapha Tine parce que am na lu mu bërewaale. Gis nga Eumeu Sène bu bëree ak mental bu baax, tranquillité, wallahi azim, nga kenn dàq ko bëree.
Mais est-ce que mental bu baax boobu, tranquillité boobu moom laa lay wax sànq, est-ce que dina ko bëree ci combat bi?
Mais loolu moo ma jaaxal parce que booy bi dafa am yu mu koy wax, ay doo, xam nga, ay doo champion d'Afrique ak yooyu.
Oui, merci beaucoup.
Xam nga ni ma la wax, ay doo champion d'Afrique. Waaw.
Parce que damaa seetlu combat ak Sa Thiès. Eumeu Sène dafa nekk à l'aise de trop, signature yi bu ñëwee day nekk à jàmm. Si jour làmb ji mu ñëw nekk si jàmm, dem bay mbalak ñoom Balla Gaye ak ñoom Tapha Tine sax.
Non, dafa non, foofu day nekk à l'aise parce que foofu tamit xam naa ni Sa Thiès ak Franc bokkul, comprendre nga? Dem nañ ba ne ñoom ñaar dañu rusante, lan moo tax nangu noo waxante dara? Boo xoolee seen face to face, toujours ñoom ñaar dañuy raayante rek dem. Mais Eumeu Sène, soo ko bëggee xabtal rek, wax ko benn baat, affaire boobu da koy bëriwaale. Keroog
bi jàmbaar quoi, xas ko ci njàmbaar.
Waaw, bëggul xas-xas loo. Boo ko xasee ne ko doo jàmbaar, doo champion d'Afrique, dàqoo ma bëree, ëppoo ma doole, loolu day mel ni da nga ko xabtal. Léegi nag buy ñëw di bëree, man des fois du ma bëgg, maanaam du ma bëgg mbër des fois ni ngay signé, ni ngay signature, nga ñëw nga indiwaale ko loolu le jour du combat. Mbër yi mu daan dafa bari. Franc du mbër mu ñuy corriger, ndaanaan la. Franc mu nekk ci biir géew, man xam nga lu ma gën a ragal, Mor Kassé? Franc mu nekk à l'aise ci biir géew di dongali, di def ay débat di dongali rek.
Neex na, neex na, yomb na pour mbër xañ ko mu nekk à l'aise.
Kan, Franc?
Waaw.
Déedéet, dafa pare fépp, dafa pare fépp. Mentalement dafa pare, physiquement Franc dafa pare, moralement dafa pare. Dafay nekk à l'aise ci biir géew. Te nag du mbër mu yàqamtee, mbër mu teey la nag. Xam na li muy def, xam na li muy bëree.
Moo tax Eumeu Sène bu ñëwee pour corriger ko, wóorul ci moom. Du mbër mu ñu corriger. Franc na nekk sa adversaire. Nga xam ne adversaire potentiel nga am. Booy bu wow koŋ bu mën a bëri nga am. Combat bi, bu fekkee combat boo xamante ni Eumeu Sène ci mystique la ko teg pour daan Franc, non, mi ngi ci erreur.
Dafa war a bàyyi ak bis bi wala?
Ndax dafa war a bàyyi ak Franc bés bi?
Waaw, da ko war a bàyyi ak bis bi wala Eumeu Sène dafa war a jël ay, dafa war a bëre ci kaw Franc wala dafa war a bàyyi ak Franc ak journée bi daal, bàyyi ko bis bi, Franc def li mu war a def?
Non, Franc boo ko bàyyi ak bés bi, Franc du mbër mu ñuy bàyyi ak bés. Yow déggoo ma ne la mental bee baax. Du mbër mu ñuy bàyyi ak bés. Dafa am mbër yoo xamante ni boo leen bàyyi ak bés dañ koy yenu. Yaa ngi fàttaliku Ama Baldé Gouye Gui?
Waaw.
Bi Baboy ñëwee naan ko yenneekul bis bi.
Yéen nekkul bis bi.
Bu ko yenn.
Séddoo leen ko, yéen ñaar ko bokk.
Waaw, dafa am mbër ñoo xam ne kenn du leen bàyyi ak bés.
Dëgg la de.
Moo kese boo leen bàyyi ak bés, billaahi, boo leen bàyyi ak bés.
Dañ koy ne coppet dem seen yoon.
Non, dañ koy yenu. Bis dafa am bis yoo xamante ni doo ko bàyyi ak adversaire, da nga koy séddoog ñoom. Waaw, da nga koy séddoog ñoom. Mais en tout cas combat booy wër, combat bu neex, combat jànk, le combat des gladiateurs, da nga jàpp bés boobu de.
Macha Allah.
Waaw, moo tax Jàmbaar Production nañ leen félicité bu baax. Neexul ba neexul, mais promoteurs yi li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def, ñu ngi ñuy indil ay combat yu neex. Waaw, léegi nag mbër yi nag, waaw, léegi nag ñoom tamit nañu xoolaat seen taxawaay, xoolaat naka la ñuy def, parce que des fois nga gis combat boo xamante ni àddunaa koy xaar. Xam nga tey Eumeu Sène Franc, àddunaa koy xaar. Reug Reug Boy Niang, àddunaa koy xaar, surtout les Sénégalais de la diaspora. Xam nga, mu nekk ay combat yoo xamante ni Sa Thiès tey Zarko, mais àddunaa koy xaar. Xam nga, mu nekk ay combat yoo xamante ni mbir yi dañu war a sauver bis yu mel noonu.
Macha Allah.
Mais li gën a garaaw léegi mooy combat day am, combat des un mois, 2 mois, ñu naan la mbër mi day dugal médical.
Dugal médical ak yàqu na.
Ah, mais loolu c'est grave.
Gars yi foo ñu xoolaat seen bopp bu baax a baax.
Non, nañu xoolaat seen bopp ba pare doon ay professionnel.
Macha Allah. Macha Allah, Loolu am na solo foofu.
Ay professionnel.
Foofu neex na. Diggante Eumeu Sène ak Franc foofu lañ nekkoon, mais léegi dama bëgg ñu ñëw si diggante Liss Ndiago ak Ada Fass, comprendre nga?
Waaw.